Bokkandoo laaj imam nag, fi ñu tàmbalee mooy li ñu waxtaanee woon, mooy bëgg koo tàmbalee yow, mooy nan la ñu la woowee, nan nga jotee yëfi ba baa ngay wuy ci.
Waaw, man daal mardi ci ngoon laa kii rek am soxna suma woo ne ma brigade de recherche ñoo la soxla woon. Ma ne ko kañ? Mu ne ma suba ci suba ci suba. Ma ne ko waaw, baax na. Après ma ne ko da nga may yónnee convocation wala da ngay ñëw ci kër gi? Mu ne ma soo bëggee mën nañ la ko yónnee. Ma ne ko yónnee ma ko. Noonu la. Léegi biñ ma yónnee affaire bi, comme man xawma affaire yoon, mosuma faa dem. Ma ne naa yónnee honorable député Omar Bamba Diop, comme moom dund na expérience bi, ma yónnee ko kii bi. Waaw, léegi après mu ne ma nag balaa dara di xew, xaaral ma woo sëñ Mbàkke, ñu wax ci téléphone bi ñun ñett. Après nag ci la ñu commencé wax lan lañu war a def, ñu fas yéene suba si ñu dem wuyu ci. Noonu daal la convocation bi ñëwee. Mais li ma gën a frappé na ci kii bi, ndaw si ma woo di ma convoqué, mooy yar bi ma ànd ak teggin gi.
Ki la woo?
Waa, ki ma woo. Waaw, yar beeg teggin bi daal yéem na ma. Man damaa foogoon ne bu ñu lay convoqué dañuy wax ak yow wax yu dëgg rek yu mel noonu. Waaw, mais ndaw si moom ba léegi xaw ma ko nag. Waaw, mais yar ak teggin daal war ma bu rëy rëy daal laa gis vraiment. Loolu moom frappé na ma trop. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Noonu lañ ma convoqué. Après ci ëllëg sama dem. Waaw, mais dama faa sonnee nag, xam nga.
Man section.
Waaw, section, waaw, toogaay bi moo yàgg ci man. Xam nga, pratiquement Mbàkke xam ne man la plupart guddi du may nelaw. Damaa am problème mu nelaw guddi. Léegi xam nga ne daanaka journée bi yëpp ñu nekk di ma auditionné. Yow gis nga timis sax ñëw nga fa.
Dëgg la.
Boobu pareegu ma, dañoo ndogu continuer waat.
Dëgg la.
Jotaay boobu daf maa sonaloon. Te xam nga weeru koor aussi, bon, am na nu muy demee rek boo xawee xiiboon. Loolu nag moo ma sonnloo woon ci guddi gi.
Dëgg la.
Waaw, mais wax dëgg Yàlla, ña ma fa fekk daal, nit ñu man seen liggéey lañ. Waaw, question yi dañ koy laajeek yëpp, li gisuma fa lu ma naqari.
Section.
Déedéet. Gisuma fa lu ma dama cee kontaan. Waaw, dama ci parce que am naa fa expérience, mosuma xam ne nii la ñuy enquêter nit quoi. Waaw, man affaire bi am njàng la doonoon ci man. Am njàng mu rëy rëy la doon ci man. Waaye tamit nga ay boromi xam-xam ñoo lay laaj.
Borom xam.
Waaw, jo ay boromi xam-xam ni ñu lay laajee di ak ni ngay tontoo ci ngay xam ne lii ndeke xam-xam bu doy waar la.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu la ba ni avocat bi ne ma léegi dañ lay def garde bi ñu pare. Ñu ne nañ déglu procureur, mu ne nañ ma fa téye, mooy garde à vue.
Waaw.
Waaw, donc maître Amdi Naar, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Abdou Naar Dia.
Waaw, Amdi Naar, waaw. Waaw, parce que bi ñu kiyee rek lañ ma ko yónnee. Mu ñëw ci guddi gi sax fii la ma wooy, boobu demaguma. Ñu waxtaan, mu ne ni mbir yi demee. Waaye ci guddi gi avocat yi tama commencé di ma woo. Xam nga li may wax ne man affaire bi dama ci sant Yàlla. Parce que problème bii rek lu mat huit avocat, juróom-ñetti avocat ñëpp ñëw taxaw, ku nekk na moo lay plaider. Xam nga loolu tamit loolu lu jar a sant Yàlla la. Man maître Amdi bi ñuy ñëw, bi ñuy yegsee ñuy waxtaan, ma ne ko man maître Macodou sama xarit la. Mais bugguma nga wax ko affaire bi. Parce que Macodou xam naa ne bu ko yëgee rek day bàyyi yitteem ñëw. Waaye gis nga ko keroog Mbàkke, gis nga ko tribunal bi. Daanaka avocat yi doon plaider yëpp moo leen magal. Mooy def ci liggéey bu am solo. Foofu ak parquet yëpp, avocat yi dañuy ñëw laajte ana imam Al Amin, ma ñëw ñu ne ma sa avocat la, man xawma leen. Waaw, maître Fati, maître Sène, maître yooyu wallahi xawma leen. Waaw, juróom-ñetti ñoo xam ne ñoom ñëpp taxaw ne ñoo may plaider, keroog laa leen di toog a soog a teg bët. Donc vraiment daal, affaire bi expérience bu ama am solo la ci man. Am naa ci mbégte daal.
D'accord.
Waaw.
Xam naa bala ñoo ñëw ci li ñu la doon toppee jombul, xam naa peut-être première kii bi nañ ci am ay question. Léegi nag def nga ci média lu yàgg, kenn mësula xamee loolu, kenn mësula dégg ci loolu. Nga xëy xëy rek ñu woo la ci loo xam ne yow leer na la ci wax ci li nga nekk presque 10 at ak lu teg wala daanaka 20 at.
Waaw.
Ñu xëy xëy rek ñu woo la ni la ci wàllum wax lañ la wooye, bala ñoo ñëw ci lu lan lañ la doon toppee.
Waaw, xam nga léegi lépp loo gis rek ci àddina, da ngay àddina lépp jàng la.
Waaw.
Bu neexee da nga ciy jàng, bu naqaree da nga ciy jàngee. Mais man wax dëgg Yàlla, biñ ma woowee jaaxaloon na ma torop.
Jaaxaloon na la.
Waaw, parce que dama ne mais lu xew, lan moo fi xew ba ñu may woo?
Foofu waxuma fa lu ma mësul a wax. Lépp lu ma fa wax rek, wax naa ko. Te aussi maa ngi gis sax ñoo xam ne dañ ma doon jéem a critiquer, di ma charger naan conférence de presse laa doon def. Maa ko woote. Ma ne loolu it ci ñàkk a maandu ci lay bokk. Boo demee bay critiquer nit, war nga xool contexte bi mu waxee. Man dama doon def conférence religieuse. Conférence bi Thiès la woon. Conférence bi, ki ma ko bokkaloon, suñu mbokk boo xam ne ci jàngu bi la bokk. Moom moo def première partie bi, ma def deuxième partie bi. Conférence la woon. Comprendre nga? Thème bi moo doon dimension spirituelle bu projet PASTEF. Dimension spirituelle, foo ko tudd keñ, xanaa diine dugg na. Donc yooyu la woon, loolu moo doon conférence bi. Bon, léegi, mais bi ma jógee ci conférence bi nag, xam nga, am sama xarit boo xam ne sama xarit dëgg la si wàllu moom, ab journaliste la, mooy Mouhamad Baro. Baro moo ma woo di insister, di insister. Bi ma xoolee kii bi, Baro ne ma: bon, lii nga wax de, mënoon nga ko waxee neneen. Boobu kenn woowu ma. Waaw. Bon, man ne comme moom dafa am xam-xam ci wàllu communication, te it xam na ma bu baax. Léeg-léeg daf may, bu ma waxee dara daf may jubbanti, wala léeg-léeg mu encouragé ma, ma téye loolu quoi. Bon, bi ma waxee sax dama ne ko: sëñ bi, man daal waxuma fi lu garaaw, man li ma wax loolu laa gëm. Dégg nga, mu ne ma: non, yow jàngalekat nga, da cee wax ak man ne ma il faut nga corriger waat ko lii nga wax nii, parce que yàqkat mën na ci dëgg yàq ci. Bon, ma bàyyi noonu dem. Bi ma jógee, fekk ma war a ndogandog ak El Hadj Omar Seck. El Hadj Omar, ma ñëw rek mu yegg si, mu ne ma: mais sëñ bi, li nga wax yow waroo ko woon a wax. Ma ne ko: ah bon? Muy même wax ji. Léegi ma ne ko waa léegi, mu ne ma: bul ma wax lan nga yéene ak yooyu, man dépassé naa foofu. Mais yàqkat yi dañuy jël sa wax, interpréter ko yow loo si jubluwul, te loolu mën naa ñàkk. Ma ne ko kon dinaa ko rectifier.
Boobu dara amagul.
Boobu dara amagul. Yàlla mi ñu tim xam na. Dama ne ko boobu mardi la ma ko wax. Ma ne ko boobu convoqué guñu ma. Ma ne ko dinaa dem 313 jeudi lay dem, bu ma demee dinaa rectifier waat wax ji, dinaa ko waxaat ci beneen anam. Xam nga léegi déjà man am naa yéene ne wax ji comme nit mën na ko dégg déggin bu garaaw boo xam ne jubluwuma ci loolu, ma wax ko beneen façon. Parce que wax bi yëpp, xam nga lan la woon gitoo, mooy sacrifice rek. Waaw, dama wax ne diine ak réew ñoo yem. Daa am foo xam ne bu fa tolloo day laaj sacrifice. Dañuy sacrifier wu. Sacrifice yooyu, projet bi ci boppam dañ ko war a aar. Kilifa gi, ki nga xam ne mooy guide bi, dañ ko war a aar. Parce que réew yi amoon ay leaders yu mag sàgganee ko yëpp, dañoo faat seeni leader. Mais peuple bi su ñu nekkee ci gannaaw leader bi, wër ko, mu jaral leen lépp, bu boobaa projet bi dina yegg. Lii moo doon sensu wax ji. Waaw.
Dëgg la.
Sensu wax ji yëpp lii la. Te boobu du foofu laa ko waxee. Man dama yàgg wax ne boo demee tey, Patrice Lumumba kilifa la woon. Mais ñàkk am peuple bu taxaw ci gannaaw moo tax ñu faat ko. Dégg nga, Thomas Sankara nga koy topp noonu, kilifa yu mag yi ci àddina bi, leader yu bari dañ leen a faat. Waaw, waaye tey boo demee ba yegg tey ku mel ni Nelson Mandela, li tax li mu réaliser mu mën ko réaliser, peuple bi dañu ko wër, gëm ko. Loolu laa doon wax ne ñun noonu la ñu war a mel tey ci gannaaw Ousmane Sonko. Mu jaral ñu suñu bakkan. Mais defe naa lii ñaari nit yu am xel du ñu werante ne lii lu normal la.
Vraiment.
Waaw, lii moo doon sensu wax ji. Te ci même bi ñu may enquête, maa ngi wax enquêteurs yi ne ko kii xaw ma si tribunal bi laa ko waxee, ma ne leen mais affaire homosexualité bii nii firnde la ci. Tey su fekkoon ne Ousmane dafa wéet, xoolal lobby yi, xoolal ni ñuy xeexee Sénégal, ni ñuy xeexee gouvernement Sénégal di leen xoj. Mais tey lu ñu mën a pexe su peuple bi nekkee ci derrière régime bi, ci gannaaw gouvernement bi, nekk ci gannaaw premier ministre, ne lii muy def ñoo ko ko sant, pexe mu ñu tëral du sotti. Loolu moo doon sens bi. Parce que leader ñi ko topp feek jaralu leen ñu sacrifié wu avant moom rek, ñoom xamuñu lu ñu yor. Donc lii moo doon jubluwaayu wax ci. Mais peut-être nee nañ da ngaa woote, dégg nga, deret.
Appel à l'insurrection.
Waaw, appel à l'instruction. Man leen man mënuma woote appel à l'instruction parce que gëwuma ko. Man argument laa gëm, xeexu xam-xam laa gëm. Lu ku ma xam-xam ne man lépp lu may def ci àddina, débat laa gëm, convaincre nit ki laa gëm.
Mais lan ngay doyee jaasi? Soxla woo ko.
Déedéet.
Parce que argument yi nga yor moo gën a ñaw jaasi. Doye woo ko dara. Donc mbir yi daal noonu la demee. Mais alhamdulilah rabbil alamin.
Ubbeeku na, ubbeeku na.
Di ci sant nag, parce que tamit dafa am loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Mooy léeg-léeg nit def benn mbir, fekk ne foog ne da lay lor, fekk moom da lay jëriñ sax te yëgoo ko. Man de sama diggante ak Yàlla, barki alquranul karim, wax naa ko sëñ Mbàkke mii nii, ne ko man ñi nekk sabab ñu woo ma, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi dagg samay vidéo, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ki ma tëj, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, awma ci dara lu ma naqari.
Mere woo ci kenn?
Déedéet, dama leen di gërëm, maanaam damaa am mbégte ci lii.
Mais loolu il faut nga firil ko nit ñi de.
Waaw.
Ki dagg sa vidéo diabolisé la, ki la tëj, nga ne yaa ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, parce que xam naa ne man lii am na lu ma jëriñ, loo xam ne bu dul woon lii du ma ko xam, bu dul woon lii du ma ko mën, bu dul woon lii du ma ko am. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. Te aussi nag, xam nga dogalu Yàlla kenn mënu ko daw.
Dëgg la.
Man wax naa ne plus de 20 ans maa ngi xaar kaso, ëpp na ko. Mosu moon yaakaar ne Abdou Diouf dina fi jóge te tëjuma kaso. Waaw, parce que man ca ña daan topp Ablaye Wade ca laa bokkoon. Soppi soppi ju métti ja.
Waaw.
Waaw, te ña ma doon àndal jamono jooju ñëpp dañ leen a tëj kaso.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla musal ma ci. Waaw, le 16 février bi amoon fii nii, maa nga ca woon. Yàlla musal ma, dew ma kaso. Dégg nga, bi Macky Sall ñëwee, li mu fi nekk yëpp dama koo xeex. Waaw, ñëpp xam nañ ne Macky Sall man mosumaa jublu ci ay mbiram, mosumaa doy, te dama ko doon xeex ci wàllu politique. Li yoon wax nañ ko xeexee yëpp, xeexee naa ko Macky Sall. Mosumaa tëj. Waaye ñi nga xam ne tey ci laa gën a xeex ci politique, gën cee gis sama bopp, foofu la Yàlla dogalee ne ci ñoom, ci seen nguur ci lay demee kaso. Donc loolu dogalu Yàlla rek la.
Dëgg la.
Dogalu Yàlla rek la. Donc lu ma yàggoon a xaar la, mais sant naa ci Yàlla. Aussi xam nga des fois aussi yenn mbir yi dafay baax ci dundu doomu aadama. Parce que damay wax ne ndekete yoo am na xam-xam yoo xam ne ci kaso rek nga ko mën a jàngee. Waaw, am na yoo xam ne doo ko jàng ci ay téere nii wala nga koy jàng ci jafe-jafe ñu àddina, parce que kaso monde boppam la. Làkku boppam la. Nitu boppam la.
D'accord, mais dama bëgg bala ñu ñëw ci prison bi, jombul ñoom am nañ ay laaj. Ci avant dugg gi. Bu mel ni Vito Baye Assane, sëñ Mbàkke. Bala ñu ñëw ci biir prison bi, avant dugg gi ak biti gi, defe naa am na yeneen i mbir, ndax ñun bokkoon nañ ci Sénégalais yi ñëwoon imam kenn ñemewu koo def garde à vue, ndax xamoon nañ fi mu toll. Te def naa sëñ Mbàkke dina am lu mu ciy ñëw, loo xam ne ci guddi gi bi ñibbisee moom yow delluwaat nga fa.
Waaw, xam naa man damaa bañ a laaj sax, mais peut-être njàngat lay doon comme li nga wax.
Waaw.
Ndax itam am na loo xamante ne léeg-léeg bu amee dalay bett. Moom ak dem kasoom, man amoon naa ci mbetteel.
Waaw.
Lool. Ndax li mu wax xëy na jàpp naa ne moom en tant que jàngalekat, ñi ëpp ci ñun bu ñu defee émission ba noppi dañ koy seetaanaat. Bu ñu defee conférence ba noppi dañ koy digluwaat. Bu ñu bindee dara sax dañ koy liiraat. Léeg-léeg ñu gis dara, buñ ñu mayee temps tuuti mën nañoo ñëwaat fa ñu waxe woon, jubbantiwaat ko ba mu gën a jege nit ñi, bu fekkee daa war a gën a jege nit ñi. Wala bu dee daa am ay njuumte ñu gën caa dellusiwaat ginnaaw, parce que loolu moo wax ñoo ànd. Ndax léeg-léeg ngay wax ci contexte, xam nga boo njëkkee yeewu sa askan, wala ngay wax fu ñu àggut, ñi ko mas a def ci histoire ñëpp, am na ñoo xam ne rey nañ leen ba mu am ay at yu bari, ñu door a ñëw di bind ci ñoom ay livre ak di leen tudde ay rue.
Voilà.
Daal di wax ne wax nañ dëgg. Parce que li ñu doon wax moom la nit ñi comprendre woon. Loolu jàpp naa ne moo ci am. Bu dee nag ci wàllu njàngale itam, ku ne xam na ne bu dee jàngale diine bari na ay imaam yoo xamante ne tëj nañ leen kaso, ñenn ñi dóor nañ leen, ñenn ñi li ko waral dañoo traduire seeni wax ci neneen. Moo xam diine la, moo xam politique la. Wax nañ ne imam Malik dafay jàngale, am ku ko laaj ne ko ku fase soxnaam, koo xam ne dañ koo forcé ci ne ko fasel sa soxna si, forcé ko, forcé ko, forcé ko ba mu fase soxna si, ndax fase mi dana tàbbi? Mu ne ku ñu forcé ci mbir ba sañatoo bañ nga def ko, li nga def loolu wérut. Mu mel ne tey nii internet bi mel, am ñu ne aha, kon li imam Malik bëgg a wax mooy Abou Jahfarin Mansour mii nekk président de la République, ñi jaayanteeg moom ne président de la République daf leen a forcé, kon président am gi wérut. Ndax nee na ku ñu forcé ci mbir, forcé gi wérut. Daal di ko koy wax ne ko Malik mi ngi revendiquer sa président gi, nee na yow ni ko président parce que da ngaa forcé nit ñi pour ñu nangu ne yaay buur. Waaye boo leen forcé wu doon ak jaasi, nit ñi duñ ko nangu. Te moom ci wàllu fase la doon wax, fase la wax ne ku ñu fase nga forcé ak lépp loo xam ne dañ cee forcé nit, Loolu amoo ci bàkkaar. Mais biñ ko interprété, kee bind na ko ci ne ko tuub ko, def na ko ci nangam, dóor na ko ci, tëj na ko ci kaso. Imam Malik mii sëriñu Sénégal ci wàllu fiq laay wax. Takk na ko ci mbaam di ko diri ci marché bi, di wax naan ngir bëgg koo suufeel, ngir bëgg koo doyadil. Waaye taxul mu dellu ginnaaw ci la mu waxoon. Waaye ba mu amee jotuk man koo firil ay taalibeem, firi na li mu bëgg a wax, ba ñu xam ne lii la bëggoon a wax. Angle boobu laa ko jàngate. Man nag sooy bu li ci nekkoon sama inquiétude dëgg-dëgg du woon problème mu lii. Parce que wax naa ko sax nag, maître Abou Nar, maa ngi koy nuyu, moom ku baax la. Man ci kaawu Al Amin laa ko xamee, ndax dama ko doon séen. Ndax man mbiru police ak ay gendarmerie ak ay tribunal yooyu, sooy bi man foofu du sama mbir. Man yooyu waxuma ci dara, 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 dara. Man fi mu ne, waaw, man bu ma dajee ko alkaati maa tooñ. Man loo man di wax yaa lépp, yow yaa am dëgg, man yaa tooñ. Man daal ba ma dem nga dem, surtout ma ak ñoom tus. Waaw, samay xarit sax ku ci sol tenue sax man du ma la seeti. Maanaam xarit buy sol tenue sax dama naan la boo may seeti baal tenue bi ca kër ga, nga summi tenue bi sol yërey nit, bu ko defee man ñu mën a waxtaan. Loolu jublu naa ci wormaal leen, jublu naa ci itam sama rab da leen a ñemewut. Waaye damaa wax maître Abou ne ko Al Amin même buñ ko tëjee fa mu jëm du fa fekk ay xar, du fa fekk ay bëy, ay nit la fay fekk. Te xam naa ci moralam bu foor ne attan na loolu. Du jooy, du découragé, du dellu ginnaaw. Biñ ko convoqué soin bu ci yoor-yoor bi ñu war koo déglu, man maa nekkoon ak moom ñu toog. Di xaar ki koy war a enquête ñëw. Daf ma doon ràbbal moom mi ay waxtaan yoo xam ne waxtaan wu ñorut la. Waaye li mu bëgg ci waxtaan yi mooy won ma ne ma man maa ngi sama moral, kon yow nekkal ak sa moral. Te léeg-léeg mu tudd suñu xarit bu xoromu, dugg ak moom ci mbirum sëyam, ana jabaram ja, ana nangam, ndax bëgg sax ñu maanaam ñu balaak tuuti, fàtte situation fi mu nekkoon.
Ñu fàtte
Mais nag mbiru santeem moom, man loolu mooy li nga xam ne inquiétude boobu laa ci amoon, wax ne daal loolu jar naa bàyyi xel, ndax mën naa jur lu baree bari. Li ci des nag am njàngat la, maanaam njàngat yi moom da ciy jàngate, ñun ñu jàngate waale ci. Ndax man mi toogoon ci tribunal bi ñu koy àtte, jàngate naa fa lu baree bari. Moom mi dem ba dugg ci biir fee nga xam ne ku fa génn yaa ngi jàngat, jàngat na lu bari. Li ma ci gën a neex ci li mu wax mooy ñi génne Rëbës wala ñu jàpp leen ñëpp, dañu am ñu ñuy mere, dañuy am lu ñuy wax. Waaye ku jël anam gi ci anam gu positif, li muy tegtale mooy d'accord nga ne réew mi réewum droit la, réewum yoon la, sañ nañoo convoqué kuñ jàpp ne juum nga. Ki juum itam bu fekkee dafa juum, sañ naa nangu ne juum na. Bu juumut itam amut pexe, lim man mooy bàyyee boppam ak yoon, bu noppee génn nag expliquer Sénégalais yi maanaam ñu dégg. Loolu rek laa ci bëggoon def comme jàngat.
Waaw, man xam nga man imam, man lii daf maa naqaree naqare, waaye laataa may ñëw sax li tax mu naqari ma, li ma lay laaj mooy ñi la doon déglu bi nga demee, est-ce que sentir nga ne dégluwaat nañu intégralité conférence bi yëpp, wala peut-être ñoom ci 30 secondes bi ñuy partagé, def ko vidéo, def ci film, def ci musique film, affaire yooyu, wax ji garaaw ba pare? Parce que man seetaanu ma woon conférence bi.
Waaw.
Gisoon naa la nii rek. Mais bi ma gisee vidéo bi, ñu dégg convocation, si laa dellu man ASID TV, doog a seetaan intégralité bi. Gis ne contexte bi dañu koo changé. Même wax ji sax ni mu toftalante dañu koo soppi. Ndax côté bi nga tàmbalee ak côté bi ñu ko daanelee, ci boo demee ci intégrale vidéo bi.
Amul foofu.
Fi nga commencé ak fi mu vidéo bi daanee, peut-être def na sax 10 minutes diggante bi. Ñu jël vidéo bële, dagg 10 minutes yi, yeggalee ko vidéo bële. Léegi yow, est-ce que ñi la doon laaj sentir nga ne def nañu recoupement boobu, dem seetaanaat intégralité bi, wala boog li tax ñu gën laa jàpp mooy dañoo yem ci lii askan wi yëpp gis?
Ci enquêteurs yi, wax naa ko fa, wax naa ko fa, wax naa ko ci tribunal bi ne bokk na ci li ma naqari mooy wax sama vidéo yi ñu dagg. Waaw, parce que loolu moom ñëpp xam nañ ko. Parce que conférence boo xamante ni duré na presque 40 minutes wala une heure de temps, ñu dagg loo xam ne kiiwul, daal di koy collé takk naan procureur war naa wax ci lii. Donc loolu moom wax naa ko fa, wax naa leen ko ne loolu moom naqari na ma. Et puis lan la yoon wax ci loolu?
Kon yow ci 30 secondes yi vidéo la ci lañ la àttee.
Waaw, parce que vidéo yi ñu teg ci tribunal ba ak fañ ña doon enquête mooy yu ñu dagg lañ ma tegal.
Tegaluñ la intégral bi.
Waaw, vraiment.
Intégral bi 49 minutes la.
Waaw, mu ngi noonu.
C'est grave.
Waaw, léegi xam nga ndeysaan, mais lépp baax na, lépp baax na. Man affaire bi sama diggante ak Yàlla, mbégte rek laa ci am. Xol bu sedd guy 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 laa ci am. Même ñi dagg vidéo yooyu noonu, merewuma leen. Waaw, mais xam naa ne rek lu ñu war di sóor ëllëg la, parce que nit ñi seen niveau ci comprendre ak dékku du benn. Am na ñoo xam ne mën nañ leen ci gaañ, am na ñoo xam ne mën nañ leen ci lor, duñ ko àttan. Di dagg waxu jàmbur, di copie coller, loolu moom vraiment defe naa ne wor ak tooñ mënu koo gën a rëy ci àddina. Te am na ñoo xamante ni loolu la ñuy def. Maa ngi gis sax ndeysaan benn waay bu baax koo xam ne ab sëriñ daara la xawma daal kii la, mais kuy wax ci xam-xam la.
Moom maa ngi gis mu ma taf. Wax ci lu ko neex. Waaw, mais moom xamul sax contexte bi ma doon wax. Ma ne ndeysaan, xoolal ma kii rek, kilifa gi, man ni ma ko fonkee. Mais erreur bii muy def, xoolal fii mu ngay wax naan ah, bu dee jotee yéen ngeen làq seen njaboot. Te du ngeen ko jiite. Xanaa li dee da leen a doyul? Xanaa bakkan yi dee da leen a doyul? Dégg nga, yéen wér na leen na seen njaboot duñ ci bokk. Yéen it du ngeen ci bokk. Yéen a ngi war seeni 4x4, yéen a ngi noos, yéen a ngi yor seeni poste. Vraiment man ma ne waa, mais kii lu ko dal moom it? Lii nan la ko mën a dalee?
Xamul ki muy waxal de.
Kilifa gu toll nii, wax dëgg Yàlla, waroon na def tuuti gëstu wala mu delloo si xelam. Parce que xam nga, man doomu aadama yi léeg-léeg damay wax ne dañoo yàkkamte rek. Nit bu ngeen bokkee benn réew, nga xam ne boo ko buggee gis, balaa ngay am 24 heures di nga ko gis, toog ak moom. Mais am na yoo xam ne waroo wax ci erreur.
Dëgg la.
Waroo wax ci, da nga war a dem laaji ko. Léegi ma ne waaw, moom mii di wax nii, léegi ku ko wax ne man combat bi ñu nekk sama njaboot bokk ci, est-ce que loolu mën na ko waat?
Wallaay mën ko waat.
Waaw, mënu ko waat. Est-ce que bokk ci combat mën na gën a rëy ñu rey sa rakk? Sama rakk ca la dee.
Ndeysaan.
Waaw. Mbàkke xam ne Jibril. Jibril moo doon jàng, xam nga ku Jibril jàngal kooku xaleel la. Sama doomu baay, sama rakk ñu rey ko, Moussa Dramé.
Ci
Waaw, ci combat bi ci la faatu. Ci la faatu. Léegi moom di wax, dama ne kii su ma ko gisoon dinaa ko laaj ne ko yow damaa yor 4x4 man, wala da nga maa mus a gis ma yor 4x4, wala man damaa yor benn poste?
Waa, dëgg dëgg.
Wala dañ maa fal dara? Da ngaa mus a dégg ne Al Amine dañ koo fal dara? Da ngaa mus a dégg ne yow? Mais vraiment man dama wax yoo xam ne ki koy wax munu cee indi benn preuve, te li muy wax dara wéru ko ci. Dégg nga, ñun dañoo waxoon ne projet bi ki ko woote daf ne jaamu Yàlla la.
Waaw.
Ñu dem wuyu si ko ci loolu, muy Seydina Ousmane. Di ñaan Yàlla mu aar ko, ñaan Yàlla mu sàmm ko. Mais léeg-léeg nit ñi dañuy wax wax yoo xam ne maa ngi dégg sax mu naan xeex bi doomu Ousmane Sonko bokk ci. Waaw, man ne kii mooy naaféq.
Dëgg sax.
Yow nga gis ci combat boo xam ne toute une famille ñu barricadé leen 2 mois, 55 jours, ñu tëj kër gi yëpp, tëj jabar yi, tëj doom yi. Loolu bu dul kaso, lan mooy kaso?
Wallaay dëgg la.
Léegi mën ngaa waxati na famille Ousmane Sonko souffriruñu ci kii bi? Loolu nit dina ko wax?
Déedéet.
Ah?
Déedéet.
Nit dina wax loolu? Famille bi yëpp lañ tëj, xale yu ndaw yaag li bébé yaag yëpp. Benn nit lañ moo am droit di génn di leen wutali luñ lekk, muy Jibi Gueye Ndiaye.
Courant sax.
Waaw, léegi nga taxaw naan Ousmane Sonko famille am bokk ci, njabootam bokk ci. Loolu vraiment ñàkk a teey mooy tax ngay dugg ci yu mel noonu. Léegi beneen bi aussi, man ñi jàngul ak ñooñ sax naqari wuñ ma, mais ma dégg ci beneen waaye boo xam ne mu naan dafay def appel en l'instruction.
L'insurrection.
L'instruction.
L'insurrection.
L'insurrection, waaw, mais Te ndeysaan kii wax loolu moom xam na ma.
Bàyyi ko mu waxee ba ni.
Xoolal, barki alxuraanu karim, moom xam na ma. Mais maa ngi ko gis mu ngi taawee ko di wax rek.
Te moom xam na la.
Wallahi lazim xam na ma. Waaw, ma ne yal nañu Yàlla dolli sutura. Parce que bu fekkee ne ñi jàng xam la, moom jàpp naa ne waroon na mën a taxaw layal ma moom li ma bëggoon a wax. Parce que xam na ne li mu wax du dëgg. Xam na ne man violence gëwuma ko. Mosul bokk ci samay yëf.
Dëgg la.
Man damaa gëm a gëm argument ba nga xam ne damaa jàpp ne lu mu mën a def ci àddina ci changement, ay bomb ak i jaasi munu ko.
Dëgg la.
Walillahi alxujjatul baaliga. Xujjatul baaliga mooy argument majeur. Jullit bi, argument yooyu mu yor néew na lu mën a taxaw ci kanamam. Man ma gëm loolu. Li ma jàngale ci diine yëpp ci ay argument laa ko def. Ñi ma formé yëpp ci yooyu laa leen formé. Ay imaam ak ay wootekat ak ñëpp, mu taxaw di wax naan dafay woote loolu noonu.
Vraiment, vraiment.
Donc yooyu yu jar di bàyyi xel la. Chouaib.
Waaw, imaam.
Sénégalais yu bari, man su ma ne leen ne nguur gii nii ba ñu faloo ba léegi, waxuma sax gis Ousmane Sonko toog ak moom, mais téléphone sax dégguma ko. Barke alquranul karim.
Te yow la ñu wax ni da yaa ngi ci sa poste yi.
Waaw.
Ak 4x4 yi.
Waaw, laajal Mbàkke ngi ni.
Gisoo ko ba koy jot.
Barke alquranul karim, téléphone sax jotuma ko. Waaw, li may défendre Sonko yëpp, li may wax ak moom, gisuma ko, dégguma ko.
Est-ce que
Lépp dama ko def par conviction. Waaw, Barke Alquranul Karim, Sonko maa ngi ko gëj a dégg daanaka ca booba.
Événement ya.
Boobu duggagul kaso moom.
Ah.
Waaw.
Parce que
Waaw, nguur gii nii, benn kilifa laa si gis toog ak moom, muy Alaaji Malick Ndiaye, te loolu ci Alaaji Mbàkke mii la jaar. Ku dul loolu gisuma la, xawma la.
Parce que
Waaw, léegi lu kuy dund loolu, yow nan nga mën a toogee naan ay poste yu ñu leen jox?
Vraiment.
Ay 4x4 yu ñu leen jox.
Vraiment.
Te ki koy wax di nekk nitu diine. Ba mu koy wax mu ngi yor kurusam di wax. Ma ne kii na ragal Yàlla.
Te day jàngale.
Waaw.
Allahu akbar.
Di ragal, di ragal. Beneen bi aussi damay waaru ci Yàlla ci niveau yi naan ñu bëri dañ ma koy wax, ah imam, suñ sañoon daal nga bàyyi politique bi te dellu ci diine ji. Man loolu daf ma jaaxal.
Waaw, mais nekkoo ci diine ji.
Damay koy faral di wax toujours, dama ne dafa bokk ci dundal sunna. Mooy politique jëm ci état. Parce que am na loo xam ne état dong ko mën.
Dëgg la.
Suñu sang bu tedd bi dafa taxawal état. Dafa daan dugg ci politique. Mais li nga xam ne moom la ñu war a bañ mooy politique politicienne. Waaye politique boo xam ne ci ay principe, ci luy taxawal diine ak luy taxawal réew, luy indi noflaay ci jaam yi, loolu kilifa diine moo ci war a jiitu. Waaw, mais dañu bëgg daal nga toog di wax, di waaraate daal. Waaraate mosul defar réew.
Dëgg la de.
Amul menn réew mu jag ci àddina bi ñu ne dañ leen a waar ba ñu defar.
Dëgg la.
Loolu amul fenn. Danañ soxla waaraate gi.
Wallaay dëgg la.
Mais am na loo xam ne état moo ko mën a taxawal. Politique rek moo ci mën dara. Donc waaye léeg-léeg dama naan ñii daal, ah, ni ñu amee xam-xam, am na niveau boo xam ne ci wax seen tuuma leen fa woon.
D'accord.
Waaw, seen tuuma leen fa woon.
Mais Imam, Sooy bu sa passé, yow sa vécu ci média, parce que defe naa ne peut-être def na 20 ans yaa ngi wax ci média, wala lu ko ëpp, kenn mosulaa convoqué, mosoo jàkkaarloo kenn.
Waaw, Katia.
Loolu bi nga demee ci kanamu enquêteur, loolu joué wu ci? Neewuñ ne kii peut-être 20 ans mu ngi nii di wax, tey la njëkk a peut-être bu dee mën naa ko tuddee juum, tey la njëkk a juum ci wàllu média, loolu tam joué wu ci?
Déedéet, joué wu ci dara. Dara la ci joué wul, dara la ci joué wul.
Doy na waar de.
Man daal Vito, ba may kii nii bañ mardi bi may jógee fii, maa ngi wax Baye Assane ne ko ah, damay ragal sa waa ji dina ma tëj de. Baye Assane mënul gëm loolu. Xam nga loolu des fois da ngay xam ne dogalu Yàlla bu yegsee yegsi na. Waaw, damaa am sama doom boo xam ne mu nga nekk fële Canada di jàng. Xale bi maa ko yar. Waaw, maak moom dañoo déggoo lool. Il y a 4 mois ci gannaaw daf maa woo di insister, di insister, ma jot ko. Cheikh, ma ne ko waa Cheikh, lan la? Mu ne ma papa, na nga def ndànk de. Ma ne ko la? Mu ne ma damaa gént diw tëj la. Waaw, damaa gént diw tëj la kaso.
Parce que
Bi ma waxee la, mu ne ma waa loolu lu muy tekki? Ma ne ko noo, bàyyil noonu quoi.
Waaw.
Waaw, léegi bi ma waxee loolu rek, après ma noté bàyyi. Waaye xam nga am na yoo xam ne bu ñëwee, da ngay xam ne lii mënul woon ñàkk, mu ngi ñëw ci yoon bi. Donc ci xaar bu jege rek. Maanaam depuis boobu ba léegi xamoon naa ne yaa am na loo xamante ni mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Boobu mënuma ko woon a daw. Ñun dañuy juum Vito, ay nit lañu. Dégg nga, nit kuy toog bés bu jot ngay wax. Ku la ne doo juum wala li nga fi wax lépp loo wax baax na, dañ lay nax. Yàlla moo lay dimbal ak Yàlla suturaal la. Maa ngi koy fàttaliku, maa ngi koy wax keroog Oustaz Alioune Sall, ndeysaan, moom it ku sonn la ci yëf yi.
Aliou Sall.
Waaw, Oustaz Alioune Sall. Ma ne ko maa ngi fàttaliku émission bi ma njëkk a def ci àddina. Yow laa ko defal, yaa ma woo ci rajo.
Ci affaire Ben Laden.
Waaw, gis nga bi ñu paree émission bi, man ak moom ak Yàlla. Def na ma bu ëllëgee baat yi bul ko wax. Waxeel nii, wolof lii lay wax, nii la ko wolof di waxee. Waaw. Donc ñun dañuy wax, mais dañuy corriger suñu bopp. Dañuy corriger wante ci suñu biir. Mbàkk mi léeg-léeg mu wax dara, def benn émission ba pare, buy pare rek téléphone bi jël naa ko. Waaw, man mii noonu. Ñun ñëpp loolu lañ dëkk, dañuy jubbanti wante ci suñu biir. Waaye wax dëgg Yàlla, fii lu ko fi jaroon man gisuma ko fi.
Gisoo ko fi, dëgg la.
Waaw, gisuma ko fi. Te tamit li ma wax, ku am xel ku ne xam nga ni dëgg la.
Dëgg la.
Leader bu mel ni Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla dañ ko war a protéger.
Dëgg la.
Dañ ko war a aar. Dañoo war a jëral lépp.
Ci enquêteurs yi sax def naa, wax naa leen, dama leen man li ma ci jublu rek mooy li président Diomaye waxoon, dañ koy aar.
Waaw, loolu. Maa ngi koy wax naa ko sama benn vidéo.
Waaw, dañu koy aar.
Loolu wax naa ko sama benn.
Waaw, ma ne ko loolu kese laa si jublu.
Jomaay la ko njëkk a wax.
Waaw, loolu kese laa si jublu. Waaw, léegi dëgg-dëgg daal noonu rek la demee. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu xanaa kii bu ndaw rek, ndax imaam il faut que mu yërëm.
Yërëm.
Mu yërëm, corriger maam te bañ a rafetlu, ndax boo rafetloo day mel ne lu dagan te mën naa continuer si ay victimes.
Maanaam.
Maam lim rafetlu li tribunal bi def.
Liñ ko jàpp yëpp mu rafetlu ko.
Ñi nga xamante ni ñoo ko arrêté, lim def mu rafetlu ko.
Waaw.
Su boobaa yërëmu leen te jàppalewu leen.
Waaw.
Il faut que mu wax leen ni mu demee, ndax ñu nit si penc mi lañ nekk, dafa am lu ñu booleeg ñoom, ñoo bokk suñ ndey, bokk suñ baay, jàngandoo, defandoo lépp. Lenn moo ñu wutale mooy tani bi, ñoom ñu dem jàng waat ni fii la ñuy teg mbir mi.
Effectivement.
Kon war nañoo mën nañ leen a mën a dimbali si seenu doxalin ñoom. Bu fekkee imaam dafa wax lu mat une heure de temps wala mu wax lu mat 30 minutes, benn waaye dagg si nekk si vidéo bi daal ni procureur lan ngay xaar ci yow lañ siy diglu, procureur gis ko daal di siy jublu, yebal ay nit ñu jàpp ko yóbbu ko ba si tribunal ba, nee nañu ka ko dagg génn wane waale Ah, loolu ku ne mën nañ ko fay def yow kay buñ la.
mën nañ ko def ku ne.
Ñoo ngi ci danger moom, ma ne ñun ñëpp ñoo ngi ci danger.
Ñëpp ci danger way.
Ñëpp mën nañ la te bu fekkee ne yow nee nañ la arrêté diw. Arrêté ko, nga ñëw ñu ko dañuy wax lii, nga ne ban émission la woon, nga ne kañ nga ko def, nga ne ko mu ne am mi ngi nii, ñu peleel ñu toog. Ngeen diglu ba nga ne ko ah imaam dégg taxawal pause, ni ko dégg nga li nga wax fii. Daal di pelewaat. Bu noppi nga ne ko ah man de diglu naa waa ñeenti point yii dem d'accord ma ci. Ñeenti point yi lu tax nga wax ko? Waaye nit moo dagg monté defar ba mu rafet. Mu def si paasam ni procureur looy xaar ci kii, procureur ni ah wax na dëgg de, lu ma siy xaar naa gaaw. Ah ci koo xamante ni la leen fa bàyyi moom moo xeex ba loola am.
Waay.
Moom imaam dafa taxaw xeex ba procès bi taxaw. Xeex ba président Bassirou Diomaye egsi. Mu taxaw ni ñii kat nañ leen aar. Nañ si teg suñu bakkan.
Ba rakkam faatu ci.
Waaw, nañ si teg suñu bakkan si aar ñii. Aar Sonko mooy aar président Bassirou Diomaye.
Waaw.
Léegi loolu ñu ne ko dañ ko fiy tere. Li tax nag ñoo naan la noppalu si procès bi. Président Macky Sall ak nu mu mënoon a mel, boo taxawee waxuma la moom nga défendre ko, mais nga défendre état bi, kenn du la def dara. Ak loo yées yées yées, loo bon bon bon, loo mën a woote mën a woote, boo wootee nañ rey sànni si géej gi, wala nga rey nañ génn jaas yi, wala nga rey nañ taal kër Sonko, wala nga rey loo man di wax dinañ la aar ndax yaa ngi bëgg Macky Sall.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, léegi nag ñii lan ban rupture lañ mën a woote? Woote rupture, woote rupture ba ku ànd ak yow taxaw fa bakkanam teg ko si taabal ji ngir yow nga ni rupture nañ ko bàyyi mu dem si kaso. Loolu mooy lan?
Waaw, dëgg la.
Il faut que ñu dimbali leen, xamal yoon ni leen bu fekkee nit def na dara dëkk Grand Yoff, waroo ko wooyee section recherche bu Colobane. Waa Grand Yoff ñoo la war a woo, police Grand Yoff diglu la. Buñ la digloo ba pare ni ah Assane mii kat li mu wax jurul muy egsi fa, demal nga ñibbi. Waaye bul ko defete, yoon da koy tere de, article nangam. Yoon nee na lii bul ko waxati, xamoo nag. Wala bu dee section recherche ñu wala ni la Assane dañoo dégg nga ni damay loo si jublu, ma ne ko dem Touba. Nga ne ah attention nag, damay ji intention bi mën nañ ko jàpp ne damay ji bul ko waxeeti nii bu too bi yéegati. Yoon da koy tere.
Waaw.
Ah maam teg la si axe, leeralal la ba mu leer, bu ëllëgee nga mën a xam. Waaye nii ñu ko nar a defee nii du dem. Ak li rupture, duñ rupture ba reeñu si kaso bi, duñ rupture ba tëj ñu. Nañ ñu bàyyi ñu xàppi wax défendre projet bii. Mais buñ ndaxee di ñu xoqatal di ñu tëj, ku doon ku bokk feneen sax, ñun ñi yaakaar ñun dañoo yaakaar ku bokk fee sax. Mais gis nga ñuy défendre procès bi, képp kuñ si convoqué da nga fanaani, te boo taxee tribunal dañ lay bàyyi, xam ne li kenn warul see.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ginnaaw dañ lay bàyyi nag, ki la arrêté li gënoon rafet mooy ki la woolu ba ñëw diglu la, xam ne lii kenn mënu see tëj mu bala nga ñibbi. Bu ko leeree ni lii moom lu mu gàtt gàtt dinañ la si tëj 2 mois, mun la ah munoo ñàkk a dem. Bu àggee boo taxawee ñun la lii 2 mois la si yoon wax, waaye xam nga ne bu àggee bu taxawee dañ koy bàyyi, kooku loo si defee rek di ko sonal.
Waaw, dëgg dëgg.
Nañ xoolaat yoon te dimbali ñu te tënku si texte yi. Te bañ ñoo dinañ ñu dimbali. Ñun ak ñoom benn lañ. Man li ma si am si xarit kenn mënu la ko wax. Ñëpp samay xarit lañ.
Leer na.
Section recherche bu Colobane ak Fii nu mu tuddati Dakar fépp, ñoom ñëpp samay xarit waaye Nga ni?
Waay baax na, leer na. Bu dee tëgg nu ñuy wax, bu dee tëgg nu ñu koy daanele. Bu dee tëgg nu ñu daanele.
Bu ñu Taj.
Ndaat saay.
Waaw, parce que loolu it Assane déglu naa ko, parce que man am na ci kenn koo xamante ne ci mbirum Imam gi, kenn kuy faral di wax sax ci mbirum actualité yooyu, ma koy bàyyi xel, mais lii dama ci da mere naa ko ci lool.
Wax nga lu am solo.
Parce que moom yoon à chaque fois dafay wax élément moral. Lii élément moral moom mooy jëf ji, lan moo tax nit jëf ko, ak wax ji lan moo tax nit wax ko. Boobu nag question bu ma leen nar a boole la. Yow ak Oustaz Mbacké Sylla, nii ñu nar a demee te ñun ay nitu ay doomu diine lañu.
Ay nit ñoo xamante ne diine l'islam, te diine l'islam defe naa ne kenn du nettali taarixu l'islam te doo ci génnee, te bëgg cee génnee tuur deret. Kenn du nettali taarixu l'islam bëgg cee génnee joxe sa bakkan. Kenn du nettali taarixu l'islam bëgg cee génnee ay nit ñoo xamante ni ñii xotti nañ leen, ñii rey nañ leen, ñii def nañ leen lool. Mais est-ce que bu dee nii ñu jëm yéen, li tax diine taxaw dëgg, di ngeen di bu yàggatee di ngeen am fitu taxaw nettali ko yéen ci pénc mi? Ak fii ñu jëm nii. Ah.
Ah, wóorul de.
ak fii ñu jëm nii.
Waaw, xam nga Waaw.
Ah, question nag bu ma laajte la man.
xam nga Waaw, xam nga Vito, lii maanaam ku nekk rek angle bi nga taxaw foofu ngay jàngatee. Waaw, mais man nangul naa ñëpp ñu jàngat wax seen gis-gis. Xam nga man affaire yi am na loo xamante ne nii ci liñ ma àtte. Keroog damay wax ne ah, maa ngi doog a xam ndeke bés penc li tax Yàlla di àttewaat mbir yi. Yu mel nii moo tax. Xam nga man liñ ma àtte man xam nga d'accorduma ci. Waaw, man damaa jàpp ne ñi ma àtte sax, Yàlla dina ma àttewaat ak ñoom. Waaw, parce que liñ ma àtte ci lii nii, dóor ma ci 6 weer. Lañ ma àtte.
Sursis.
Waaw, fayloo ma 100 000. Bon, léegi kooku maa ngi moom fi ñu toll nii, bu ñu Yàlla attewaatul ëllëg, day doy waar.
Wallaay dëgg la.
Waaw, parce que jàpp naa ne yëf yi, affaire bi nañ ko xoolaat.
Lii mooy li leen di dimbali.
Waaw.
Waaye kontaan naa.
Déedéet, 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 defal ndànk rek. Maanaam loolu ci li ngay jàngat ci la bokk. Waaye mais man personnellement, man affaire bi dafa am lu ma ci jàngaatee leneen loo xam ne peut-être man rek la concerné.
Mooy?
Concerné wut société bi.
Ah waay.
Mais attewaat, atte yi ñuy atte yëpp, yomal xiyaamati dañ koy attewaat. Parce que waa si si.
Kon kii la atte dinañ ko atte.
Ah bien sûr, dinañ ko attewaat parce que atte yi doomu aadama di atte, li tax muy atte dafa bari. Waaw, parce que léeg-léeg da ngay taxaw yow ci kanam tribunal. Xam nga tey man keroog bi ma taxawee, dama jàpp rek ne damay déglu samay avocat, luñ ma wax rek loolu laay def. Waaw. Ya, ñu àtte ñu ne ma lii lañ la daan, ma ne baax na. Waaw.
Dëgg la.
Mais jàpp naa ne mënoon nañ ma àttee neneen nu dul noonu.
Ñun niñ la àttee.
Waaw, mënoon nañ ma àttee neneen nu dul noonu. Waaw, waaye nag comme loolu ñoom nee nañ loolu la yoon wax.
Waaw.
Ba tey baax na. Waaw, ba tey baax na. Waaye daal le mënul jur ci nit nga ragal. Parce que ragal état d'esprit la, tolluwaay la. Tolluwaay la. Xam nga nee naa la lu ëpp 20 at man maa ngi xar kaso. Parce que combat yi nga xam ne da nga koy mëne dafa ànd ak dem kaso. Président Ousmane Sonko waxoon na leen ko. Nee na projet bi li ci gën a ndaw mooy dem kaso ak nga ñàkk sa liggéey.
Sa liggéey, waaw, dëgg la.
Mën ngaa dem sax ba ñàkk sa bakkan. Sonko wax na ko wala waxu ko?
Wax na ko, waaw.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi man projet bii nii bëgg Ousmane Sonko défendre ko. Man xamoon naa ne kaso da koo laaj.
Xamoon nga am na ay risques. Xamoon nga am nga ay risques yi yëpp daal.
Ah bien sûr. Ah man kay
Amoon na ay risques, mais risques yi warut a am.
Waaw, léegi.
Défendre Ousmane Sonko, défendre président Bassirou Diomaye warut a doon risque.
Waaw.
Défendre suñu takk yi warut a doon risque. Boo demee nag ba ni réew mi moom suñu bakkan lañ ci teg pour mu baax, ñun la risque la.
Waaw.
Warut a doon risque.
Xam nga Waaw.
Risque yi jàll na. Dañ koo jéggi jàll.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga fi ñu toll nii, maanaam damay wax ci principe yi.
Warut a ñëwaat.
Am na yenn xalaat ak yenn projet révolution changement yooyu ñi koy porter toujours dafa war a nekk nit ñoo xam dañu war a préparer pour lépp. Waaw.
Fu mu war a yem.
Kilifa gi nga xam ne moo ko porté woon, nekk njiit li, le guide de la révolution, moom joxe na prix bi. Lépp lu ñuy lor nit rek lor nañ ko ko. Yaa ngi dégg? Mais Baye Assane, il faut nga xam benn affaire, mooy révolution bii ñu nekk daa yeggagut. Maanaam fi ñu jëm yeggaguñ fa. Waaw, boo jógee dëkk di dem diggante dëkk ak dëkk, mais pakk yaa ngi ci yoon wi. Gëll gëll yaa ngi fi. Moo tax boo jàppee ne tey ñun jot nañ nguur gi, lépp neex na, lépp day baax.
Noonu la war a demee nag.
Demeewul noonu nag, parce que fañ jëm yeggaguñ fa.
Noonu la war a
Révolution bii nii, objectif yi mu am atteindre gu ko. Kon lu ne rek mën na laa dal, lu ne mën na laa dal. Xam nga dama bi ñu ma attee ba pare, dama am ay nitu yoon, ma laaj leen, ma leen di laaj ci yoon quoi. Waaw, parce que man tamit dama doon laaj ne waaw, mais attekat ndeke nii lay mel. Dégg nga, lu ne may poser question. Parce que man ki ma atte Jàpp naa ne am na bu ñu wéetoon man ak moom te Yàlla rek tax, dinaa ko laaj. Ne ko lu tax nga laaj ma lii? Lu tax nga laajee ma ko nii?
Ah, ci àtte bi.
Waaw, parce que mais comme yoon nee nañ yoon loolu la wax rek. Dañuy ñàkk pexe tënku. Mais am nañ ci xelaat. Moo tax ma gëm ne yoon yi yoon doomu aadama moo ko xelaat. Moo tax Yàlla faw mu attewaat ko. Parce que Yàlla xam na ne attekat bi ma atte man, juge bi ma daan, su ma wéetoon ak moom dinaa ko posé waat yeneen question. Ne ko lii damaa gis keroog bi nga may laaj nga waxee nii wala nga laaj mi lu tax nga def loolu, est-ce que loolu yoon la? Si ban yoon nga ko teg? Maanaam am naa ay question yu baree bari yoo xam ne tey man buntu njàng la ubbi ci man. Waaw, mais li ma ci jàngee mooy xam naa ne ndeke bés penc dafa am njëriñ lool. Bés penc. Parce que te man ñi ñu gën a woyofal ci laa bokk. Ñaata nit ñoo taxaw ci kanam tribunal ñu tooñ leen, lor leen, yóbbu leen kaso ci lu dul dëgg te amuñu kenn ku leen layal. Léegi ñooñu faaw bés penc taxawaat ñu ubbiwaat dossier yi. Donc loolu ci li ñu jàngee ci yëf yi ci la bokk. Waaye nag ni Baye Assane di waxee, man d'accord naa ci, respectel naa ko kàddum gisinam. Waaye man fii ma taxaw nii actuellement, man de kaso gi dama cee sant Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Mais xamul tax ma comprendre Assane li mu wax.
Waaw.
Muy Vito, ñun fii la ñu toog. Te ñu waxoon wax ji yëpp nag ñu ngi fii. Am na ku fi toogoon wax wax ju doy waar ci Ousmane Sonko di xale bu jigéen. Te ba mu koy wax ci jamonoy Macky Sall, te wax jooju am na ko waxoon lu mel noona ku tudd Kayre ak Azoura, dañ leen a tëj. Te ay membre Macky Sall waxoon nañ loolu te tëjuñu leen, dañ leen protéger, contraire di leen jox xaalis.
Ñu tëj leen.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni toog na fii ni Ousmane Sonko ab ministre pour waxaatee nangam ñu dem taal këram ba pare jël ko yóbbu ko tribunal. Ay nit wax nañ loolu ak yu baree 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 bari. Maanaam Assane fi mu bëgg a waxee mooy yow da nga xeex ci projet bi, ñu tuur ci sa deretu rakk, maanaam ñu rey sa rakk. Nga wax loo xam ne yow li président Diomaye yor ngay aar. Man keroog bi ma toogee fii bi ñu la jàppee Waaw.
point boobu noonu. Gis nga projet bi. Man damay wax ne Yàlla moo ma teral. Yàlla moo ma dimbali. Sama famille yëpp ci projet bi lañ bokk. Waaw. Commencé ko ci suñu baay. Mooy famille, ñun suñu famille yëpp ci projet bi lañ bokk. Ñëpp a xeex. Waaw. Ñëpp a xeex. Lépp lu ñu def ci projet bi ci alal, ci sacrifice, suñu famille dañ koo def. Góor gi Ibrahima Dramé, ku ko xamul fii bëriwul. Góor gi Ibrahima Dramé bii def vidéo yooyu noonu. Ñun mooy suñu baay. Comprendre nga? Sama frère yi nga xam ne ñu ngi nekk Europe, sama njaboot ak ñëpp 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 ay patriotes lañu. Donc amul benn niveau ci xeexu zahir, ci xeexu baatin, ci xeexu famille, ci xeexu lépp lu dul man sama famille yëpp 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 ay patriotes lañu.
Si si.
Donc ñun côté boobu noonu nit toog naan ñu seen famille du jiitu, seen mbokk yi duñ dem ak seen njaboot duñ dem. Kooku mu ngi wax loo xam ne xamu ko. Fii projet bi mën nga fay génnee nit nga génnee mu bokk ak baayam di xeex ci projet bi. Baayam Ibrahima Dramé, Alaaj Mbàkke xam na ko.
Bu baax.
Waaw, ku ko fi mag ci paa yi amul. Il a plus de 70 ans. Dëgg yi mu doon wax Macky Sall kenn wax ko ko fi ci kilifa diine. Te ba léegi mu ngi continuer ci combat bi.
Am na si ku ma gis ku xaw a bi jaaw mu ni li ma doon wax Macky Sall bu ma ko waxoon ñii ñu tëj ma.
Waaw.
Te ab patriote la.
Waaw.
Te nee na li ma doon wax Macky, Macky di ma bàyyi.
Waaw.
Comprendre na.
Waaw.
Ñii bu ma leen ko wax ñu may tëj.
Voilà.
Ab patriote la te dafa bokk si projet bi. Xoolal loolu wóor ko woon a mën a wax.
Waaw, mu ngi noonu.
Wóor woon a àgg foofu.
Waaw, donc ñun côté boobu dañ ciy sant Yàlla. Ñun suñu ni ñu Yàlla bindee mooy injustice duñu ko nangu ci àddina.
Waaw.
Duñu nangu nit ku ñu jënd. Fu ñu fekk dëgg dinañ fa taxaw. Dinañ fa taxaw comme ni nga xam ne ñun loolu lañ xam. Suñuy maam noonu lañ xam. Suñuy maam yëpp ay martyr lañu.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord.
Suñuy maam yëpp dañ ay martyr lañu. Dañu joxe seen deret ndax dëgg, joxe seen deret ngir défendre néew ju doole. Donc ñun ci yooyu rek la ñuy jéem a dox. Affaire bi gëm-gëmu principe la.
D'accord.
C'est ça.
D'accord. Léegi nag pour ñu dem nag biir prison ba, wala boog sax ñu xaw la fa xewoon pas ñu dem fa. Léegi man dafa am lu ma dégg Vito. Te biñ toogee foofu ci cercle boobu lañ ko waxandoo ñu ni imam, est-ce que journée bi mu doon lancé, defe naa ci yow la ko waxee woon. Mooy bi mu naan bu ñuy voté loi bi na ñëpp génn. Am ñu ni imam di dañ koo soxla woon, dañ koo xiifoon, jaarale ko ci journée bi nga xam ne woote woon na ko, te jour boobu la ñoom Mbàkke mii nekkoon assemblée, ñoom député yi fas yéene voté affaire bi. Am ñu ni imam dafa mel ni ci loolu lañ ko meree, waaye lii amul motif bu war a tax ñu mën koo jàpp ci vidéo bii nga xam ni gis nañu ko. Loolu nag damaa xamul ndax yow Ci sa xalaat, jàpp nga ni imaam yow am na leneen, am na yeneen yu taxoon ñu teg la lii, waaye du pour xanaa li nga waxoon. Am na ñu ko wax.
Waaw, maître Amdy Naar.
Waaw.
Nga xam ne moo ma assisté bés bi yëpp, ci guddi geeg yëpp ba niñ may def garde à vue. Bi ñu kiyee, dama ne ko maître Macodou sama xarit la, mais bu mu ko yëg. Waaw, parce que boobu li ma doon bañ mooy maître ñëw di ma défendre ci lu du dëgg. Waaw, dama jàpp ne rek comme man defuma dara, jarul sax ma koy wax sama xaritu avocat yi. Lii nii compliqué wul. Donc man sama biir xol ak sama gëm-gëm, defuma dara, waxuma fi lu garaaw. Bu dee ci diine la, mën naa koo teg ci ay aaya ak i xadis. Bu dee ci diine la, mën naa koo teg ci ay aaya ak i xadis. Xam nga tey, ndeysaan, boroom xam-xam boobu ci yi mu doon wax, ma ne pourtant kii de xanaa daa jàngut, waaye xanaa xamul ne man qutila duna maalihi fa huwa shahid.
Yaa ngi daa bon nag.
Dégg nga, kii défendre sa alal, Baye Assane, nit ñëw bëgg a jël sa alal, jaay la doole, ngay défendre sa alal ba ñu faat la, da ngaa martyr. Yow sa deret jooju neenul. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Ku ñëw bëgg a violer sa doom wala mu violer sa jabar, nga xeex ak moom ba mu rey la, da ngaa martyr.
Macha Allah.
Man qutila duna ardihi fa huwa shahid. Ngay défendre sa suuf, say tool, sa kër, sa réew, ba sa bakkan tuuri ci, da ngaa martyr.
Ndeysaan.
Waaw, ñi doon xeex ngir seen réew ñépp ay martyr lañu.
Martyr lañ de.
Dégg nga, ma ne kii moom lii rek ni mu ko jegee sax dafa ëpp, waaye léeg-léeg doomu aadama day fattu. Day fattu parce que man wax dëgg Yàlla, am na ñu ma dégg seen niveau ci xam-xam, xam naa ne weesu na foofu. Waaye dañoo fattu. Mais bi nga xamante ne ni woo nañu ma, ñu toog waxtaan, kii ñu def enquête yi, man dama am conscience tranquille parce que xam naa ne lii ñu may wax ne man loolu laa def, defuma loolu. Waaw, parce que man xawma ngànnaay, man big laa xam ak kayit. Dégg nga, man làmmeñ laa xam, laa am, damay convaincre nit, loolu laa xam. Loolu laa tànn tamit. Kon bu ñu ñëwee naan la ay violence ak yooyu noonu, da lay jaaxal. Tey avocat yi nga xam ne samay xarit lañu, comme maître Macodou, bugguma woon mu yëg yëf yi, mais gannaaw gi la ko yëg. Xam nga kuy dem bañ a woo say avocat, da ngaa jàpp ne yaa ngi ci dëgg. Da ngaa jàpp ne yaa ngi ci dëgg, mais moom it bi mu ko yëgee ba ñëw it, xam na ne lii ma def, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu xam ne lii dara garaawu ci. Wax bu ñu waroon a soppi la rek. Te wax naa leen ne Baro nee na ma soppi ko. Wax naa ne El Hadj Omar Seck nee na ma soppi ko. Te bu ma ko Mbàkkee waxee dama koy soppi. Parce que tey am na loo xam ne wax dëgg Yàlla, loo ko gëm gëm gëm, loo ci am conviction, sa ñetti xarit yoo xam ne yëgoowuñu ne la mënoon nga koo waxee nii, xam nga ñoom waxuñ, duñ la tuumaal, mais dañ ne la wax ji soppi ko. Loolu rek la waroon a doon, mais warul woon a yóbbu yegg ci benn niveau bi. Waaye comme bu ma ko delloo ca fu xóot fa, mooy lii lu mënul woon ñàkk la. Am na, sant nañ ci Yàlla, gërëm nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, am na solo. Kon nag Mbacke, xam naa pour ñu jeexal waxtaan wi.
Waaw.
Léegi nag faaw ñu laaj ko lan la dund.
Waaw. Waxtaan wi kay des na lu bari lu mu war a leeral.
Ah, yow kon des nga am yoo war a
Moom maanaam lu ma jàpp ne Alamine war na koo leeral. Parce que ci point bi mu taxawagoon rek mooy point sababu njàpp mi.
Waaw.
Ak jàpp ne jàpp mi ni mu demee nii noonu la waroon a demee. Li am solo ci plateau moom, li tax bu ko ay nit ñu bari séqee lu ne war cee feeñ, mooy day feeñal xar kanamu pénc mi. Ndax li Baye Assane wax, am na ñu bari loolu la ñuy jàpp.
Waaw.
Li keneen wax, kenn ku ne day am lu muy jàpp. Loolu nag tegtalewul ne lii moo war a am. Waaye kenn ku ne lim jàpp mën nañoo boole lépp mu doon loo xamante ne nii mooy li war a am. Wito wax na ko léegi, Baye Assane wax ko itam, da jàpp naa ne ay wax moom, defe naa suñu magum daara sëñ Cheikh Awa Balla Guèye ci Masaalikul Jinaan moo ñu mas a wax nañu koo jukki ay waxam rek tuumaal ko.
Waaw, koo jukki ay waxam.
Waaw, ne ma koo jukki ay waxam tuumaal ko. Ma ne ko ah, mu ne ma loolu kenn mucc ci. Ma ne ko ah.
Waaw.
Mu ne ma ba ci Alxuraan ji ngay jàng sax, boo ko jukki woon tuumaal Yàlla.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Ndax boo jekki-jekki woon rek daal ne inna laaha laa yastaxyi te yem ca.
Waaw.
Li muy tekki mooy Yàlla amul kersa.
Ak fa waylun lil musallin.
Fa waylun lil musallin muy tekki mooy xuru mbugal wu ñuul kukk ñeel na jullikat yi. Léegi boo yemee foofu mën ngaa tuumaal kii wax. Moo tax koo jukki ay waxam rek Tuumaal ko. Oustaz Alioune Sall, suñu sëriñ, dafa may faral di wax ne ma aaya ji moom daf laa neex, mooy alladina yastamiuna al xawla fa yattabiuna ahsana. Saa yu ma ko daan introduire conférence, bala ma ko jox micro bi, danaa ne Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne yastamiuna al xawla fa yattabiuna ahsana. Ndax Yàlla daa tagg ñooñu ne ulaika hum ulul albab, ñooñu ñooy borom xel yi. Sooy bu loolu li fi Yàlla wax, nee na ñi nga xam ne bu ñu déggee ay wax dañuy jël li ci gën a rafet.
Waaw.
Xam nga ay wax moom ku ko dégg rek mën nga cee jël lu ci gën a rafet. Maanaam dogal nit ngànt. Seetaan witoo mu wax dara, wax ji mën a indi fitna, nga ne xam naa bëggul woon a wax lii.
Ndeysaan.
Lii la bëggoon a wax, mais xëy na bëggu ko woon a waxe nii. Lii la bëggoon a wax waaye bëggoon a, man li may wax nii waxuma ko ci Al Amine dong, da nga koy wax généraliser ko ci képp koo xam ne mi ngi wax. Bari na léeg-léeg lu muy wax ci galenu waxam, fa nga koy yóbbu wax ji àggut foofu.
Dëgg la.
Loolu mooy benn bi te am ci solo lool. Beneen bi ci def nag ci li muy wax nii sax, solo si mu ko jox sax jëru ko woon. Mooy ñi nga xam ne dañ cee wax lu ñu war a wax. Loolu jërut jox yenn importance yi. Parce que nag mënoo cee mucc.
Waaw.
Mënoo cee mucc. Loolu moom yow doo ci mucc, keneen du ci mucc.
Dëgg la.
Lu xew ci pénc mi dana am ñoo xamante ne li ñuy liggéey mooy dañ lay sarse. Ni nga amee Vito mu toog am ci lu ko metti parce que xam naa Al Amin mu di ko layal. Soin bu du am jàmm ba mën def émission Baye Assane noonu. Keneen noonu, noonu lay amee koo xam ne moom daf lay sarse. Xam nga loolu li ko waral Al Amin. Man li ci dalal sama xel, xam naa nit ñi bañuñu la. Nit ñi bañuñu soin bu bañuñu kenn, mais politique bu baaxut moo ñu yóbbu foofu. Maanaam parparloo bu xasee nekk ci mpénc day tax nit ku nekk mën ngaa wax nit lu bon lu ne. Te Yàlla xam na ne bu ngeen waxtaanoon tuuti ngeen gindeeku yéen ñaar ba nga xam ne politique bi warut a dox seen diggante. Ba ngeen di àgg foofu. Ci xeetu waxante woowu nga xam ne moo am foofu. Moo tax jukki ay wax ak yàq ko moom. Defe naa suñu émission bi ngay wax maag Baye Assane fii keroog talaata ne tey. Dañuy waxtaan ba may wax ci Jurbel sama dëkk bële. Ma leen di wax ne leen kat politiciens ya fa nekk te xëccoo mairie ba, bu ngeen boolowut Malick Fall dana leen gañe. Léegi am na koo xam ne moom li mu ci daggee mooy ma nga naan Oustaz Mbacke, yow Malick Fall day sa waay, xam naa da nga koo jege. Waaye Malick deful dara ci dëkk bi. Man damaa wax ne Malick daa def dara ci dëkk bi, deful dara ci dëkk bi. Xoolal kii fi mu yóbbu wax ji, maanaam moom mi ngi ma jël def ma benn directeur u campagne Malick Fall. Maanaam mën naa moom day xeex Malick, waaye mi ngi koy dimbali te yëgu ko.
Ndeysaan, waaw waaw.
Ndax Malick mi mu bëgg a taf ne sama waay la, bu fekkee nekku doon sama waay, yaa ko bëgg a taf waa ji far ba jox ko importance boo xam ne yëf yi àggut foofu. Te fekk waa ji mën naa am yéen a bokk sax lu ngeen bëgg a wax. Al Amin, déggal wax ji ni mu leere.
Waaye dëgg la.
Yéen ñi nekk Jurbel, yéen ñi nekk Jurbel te bokk Pastef.
Waaw, booloo leen.
Ma njëkk a wax ne man de bu ma yoroon maire Jurbel te di ko joxe, ku fa Ousmane Sonko teg kooku laa koy jox.
Waaw.
Ndax vision bi mu am ci réew mi moo ma doy. Waaye nii ma gis ngeen koy doxalee di xëccoo, kii jaar Ndar, kii jaar Ndakaaru, bu ngeen ko bàyyiwut Malick Fall dana leen gañe. Waa ji ne ma yow Malick Fall comme day sa xarit laa jege, Malick waa Njaareem gi yëpp la jege. Jege waa Njaareem ak liggéey Njaareem nag ñaari yëf yu wuute la. Li ma bëgg a joxe ci exemple boobu moom yitteelu ma, ndax yooyu man ñaar du ma ko tontu. Parce que li may wax bu ma xasee ba leer sama bopp rek, li ci des damay daal di bëgg a dox dem. Waaye politique bi moo ñu yóbbu foofu.
Waaw, dëgg la.
Len politique bi nag bu ñu yóbboo foofu ci mbon day tax ñu koy seexluloo nit ñi. Man li ma jot ci téléphone wax ma ne ma yàgg Al Amin da ngeen a war a bàyyi politique bi. Da ngeen a war a génn ci politique bi. Lii nangam, lii nangam, loolu kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Léeg-léeg nit woo ma sax, man wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne xeeb naa seen taxawaay, parce que jàpp naa ne man période boobu ku ma doon yedd waroo maa yedd. Boo ma bëggee da ngaa war a bàyyi bay fi génn. Li nga war a def mooy sol saw daal li ñëw fekk ma brigade de recherche wala nga fekk ma tribunal, jàppale ma ba Al Amin ñibbisi ci kër gi. Bu dee suñ kilifa nga, boo ñuy yedd nga door ñoo yedd. Waaye yow sa njaboot nee nga yow da nga leen a bëgg, ñu ne ca maanaam dex nga di lab, nga taxaw ci biti te naan waru leen woon a sëmb. Yow bu ñëpp meleen yow dañuy dee ci biir bi, yow kay da ñuy génne pare door ñoo yedd. Waaye nag wax dëgg Yàlla am na foo xam ne kenn waru faa yedd doomu aadama. Léegi man foofu li ñu may wax danaa ko wax Al Amin. Al Amin dañ convoqué, mu war a wuy ji suba, ñi war koo déglu ji, ma ñëw naan ko Al Amin da ngaa war a bàyyi li ngay wax, da ngaa war a bàyyi politique bi, da ngaa war a nangam, da ngaa war a nangam. Loolu kenn xamul lu muy moo tax penc bi sëñ bi ñun nag suñu feebar yi war nañ koo faj. Am na ci jamono joo xam ne kenn du yedde noonu, kenn du jubbantee noonu. Fi mu nekk nii nag ku gis ñuy wax dara, boo gisee lu jub sañ nga ne baax na, boo gisee lu dëng sañ nga ne dëng na, ndax réew mi ñoo ko bokk. Waaye bu jafe-jafe amee moom, unsur axaaka zaliman aw mazluman, loolu la ku baax ki waxoon sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca, kon mi ngi noonu. Léegi Vito mën nañ duggee kon ci lam dund ca prison bi. Ayca.
Ayca imam, léegi woo nañu la bés boobu moom nee nga métti na ci yow.
Damaa sonnoon.
Journée boobu.
Waaw, journée bi damaa sonn. Waaw. Xam nga dama kii dama bokk si dama am tawat yoo xam ne léeg-léeg damay soxla nelaw. Bu ma manqué nelaw rek day feeñ ci man. Moo tax nelaw yi manqué woon naa ko trop. Mais bi maa ngi kii ndeysaan lii naa kii bi enquêteur bi am na question yoo xam bi ma koy laaj maa ngi nelaw. Mu ne ma mais imam yaa ngi nelaw de. Ma ne ko mais damaa sonn. Damaa mu ne ma lii de fii laa ko mos a gisee ku ñu enquête ngay nelaw.
Ma ne ko man heure yi dafa daan fekk may nelaw quoi. Léegi loolu moo ma jàpp.
Bañ la garde à vue yi ci dër beeg.
Non, damaa sonn parce que bëccëg bi rek damaa sonn. Moo tax ci guddi gi Mbàkke moo ñëw, bu ñëwul woon damay sonn. Parce que dañ ma yóbbu infirmerie ci guddi gi, daal di may commencé di ma faj. Ma xam ne lii ñu may faj du loolu moo may réglé daal. Léegi il faut Mbàkke ñëw. Léegi bi Mbàkke ñëwee, moom ak honorable Cheikh Omar Bamba Diop ala ak sëñ Baara Ndiaye.
Omar Bamba Diop.
Bi ñëwee après la dee Mbàkke na ko demal nga wutal ma garab nangam. Mbàkke bi mu ñëwee, bi ma jëlee garab bi rek ci laa am jàmm.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, amatuma benn problème. Vraiment man daal sëñ bi, section de recherche, ñay garder enquêteurs yi, man nit ñu ma respecté rek laa fa gis. Nit ñoo xamante ne ni c'est-à-dire dama am sax cofeel ci ñoom. Waaw. Am na si ñoo xam ne sax dama ne il faut ma jéem a am seen numéro. Parce que jotaay yu gàtt yooyu.
Waaw, li nga wax ni Baye Assane ak bi wax nañ ma ko ba nga waree wuy ji, ñu ne ma dañ koy wutali xarit rek.
Waaw.
Non, wallaay am naa, gis naa fa loo xam ne.
Bu ko demee dana am xarit yu bari.
Waaw.
Ba xale yi waxoon.
Waaw, mais sëñ bi xoolal, mais ñi lay enquête. Yow xoolal fi ñu toll nii, da ngay gis ci biir enquête yi ne enquêteurs yi dañu xam seen diine. Dañu koo fonk.
Waaw.
Bu julli jotee, ñoom ñooy njëkk a arrêté sax dem jàppi julli. Yow nga bokk ak ñoom, maa ngi ñoom ñoo ndogoondoo.
Sénégal réew mu baax la.
Waaw, ñun ñoo bokk ndog.
Ñoo ko bëgg a yàq rek.
Waaw. Nga donc waaw, donc wax dëgg Yàlla foofu daal.
Ordre la rek.
Waaw, da ngay man daal gis naa ne ay nit la ñoo xam ne Vito, ñi dund xam ñu mel nii baax nañ ci parce que nit ñu baax la.
Léegi biir kaso moom, expérience bi lan la foofu? ak nu mu demee?
Biir kaso
Ma ne ko wala parquet nga dem.
Parquet damaa sonn. Dégg, parquet damaa yegg ndeysaan. Mais sénégalais yi ñoo baax, alaaj Mbàkke. Xam nga biñ ñu duyee ci oto yi ñëw sotti ñu foofu ci parquet bi, xam nga dafa fi nit ñi mën a toog sax bariwul. Ñii dañuy toog ci suuf affaire yooyu. Mais bi ma ñëwee dañ maa kii, maanaam kii toogukaay yi, ban yi, booy dañ maa xàllal. Man damaa tëdd rek nelaw.
Foofa noonu.
Ca parquet ba, waaw, parquet ba laa tëdd di nelaw. Bu sama nelaw di yàqu daal, dañ may ñëw ne ma avocat sàngam ñëw na. Ma ñëw gis ak avocat yi, mooy avocat yooyu di ñëw di ma défendre, te keroog laa leen soog a gis. Wallahi. Léegi bu ñu waxee ak man, bu may ma delluwaat dem tëdd nelaw. Noonu daal laa fa nekkee, ñuy nekk fa ci journée bi yëpp, ñi dégg nga, ba ñu dóor ma mandat dépôt.
Foofa kala doon dóor mandat dépôt, ni mu la digloo baax na.
Waaw.
Ah, liiraat na lépp.
Waaw, liiraat na lépp. Mais ko waaw, laaj na ma lépp. Waaw, nee na ma nag lii, nee na ma imaam lii waroo ko woon waxee nii. Waaw, waroo li imaam waroo ko woon waxee nii. Bi ma waxee loolu tamit, sama xel dem ci li ma Baro waxoon ak li ma El Hadj Omar Seck waxee woon. Waaw, procureur bi nee na ma lii waroo ko woon waxee nii, da nga ko waroon waxee nangam ak nangam, yow jàngalekat nga quoi. Waaw, moo tax mandat de dépôt bi dama cee kontaan.
Dëgg la.
Awma ci lu ma naqari, barke Alxuraan.
Dëgg la.
Waaw. Léegi après nag, waaw.
Léegi
Maanaam jóge nga ci mandat dépôt bi.
Léegi dem nga oto baa ngay kii.
Déet, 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 ñu àndandoo.
Vito ma ne ko dem leen.
Ah, Assane ko ne dem leen, dem leen ci kaso bi.
Léegi nettali ñu daal expérience bi nu mu demee ak yooyu.
Waaw, xam nga coono laa duggee kaso tamit, loolu bul ko fàtte. Man bi may yegsi ak bi may teg samay
Bi yegg si boobu jeexal nga.
Ah.
Li Assane naan 1 pour cent.
Batterie bi.
Ba batterie bi jeex na.
Non, déggoo, ci journée ba laa sonnee.
Ca enquête bu njëkk ba.
Waaw, ci enquête ba fa laa ñàkkee lépp li ma yore woon. Bon, mais bi ma duggee si kaso bi aussi, champs bi dama yegg rek tëdd. Wallaay, dama yegg rek ñu dalal ma. Def naa ndeysaan lal bi lalu Tahiru Sarr.
Waaw.
Tahiru Sarr.
Tahirou, waaw.
Waaw, Tahiru Sarr. Lalam lañ ma jox.
Macha Allah.
Bon, vraiment daal. Ah.
Damaa jàpp ne xëy na suñu banque wàññeeku rek. Xëy na suñu banque gi wàññeeku, bu dee bàyyi na fa desu biteel boo laal.
Non, Waaw, mais nag am na fa mais
ta ko fa desu biteel boo laal.
Paquetage suñ ko.
Am na fa, déedéet déedéet, am na fa wéy wu rafet nag. Wallaay, Tahiru moom am na fa wéy wu rafet. Waaw, ña koy tagg ci kaso bi bëri na de. Waaw.
Milliard.
Waaw, defe naa daal lalam boobu bi mu doon tëdd, man moom lañ ma jox. Waaye boo foofu boo yegsee rek sa xol day sedd. Parce que niñ lay accueillir. Waaw, niñ lay accueillir.
Gan ngay doon si ñoom ñëpp.
Waaw, ndeysaan.
Gan.
Waaw, man daal bi ma yeggee tey de wax dëgg.
Musoo fa dugg, musoo xam ni mu mel ak.
Man mosuma dem police. Police mosuma faa dem. Mosuma dem police ci sama àddina. Maa ngi doog a dem ci am ci yoon nii. Dégg nga, ñu ngi may doog a jàpp nii. Maa ngi doog a dem genre keroog section de recherche bi ma duggee, dama ne waa mais ndeke fii nii la mel, fii kat ab dëkk la. Man xaw ma woon noonu la mel.
Daw si biir.
Waaw, xaw ma woon, xaw ma ci yooyu.
Lii am njàng la.
Léegi ak nga ñu jox la lalu tëyru. Waaw.
Waaw, léegi ma tëdd nelaw, ma yegg rek ñu kii man ma tëdd nelaw ba Waaye non, foofu moom wax dëgg Yàlla métti wut de Alaaji.
Seen néeg ba bari woon na wu nit.
Bi dog jotee ñu yeema, ndeysaan, ñu ndogu.
Moom yow daal nelaw nga fa newe woon.
Waaye non, damaa sonn, déggoo li ma la wax. Yow xanaa déggoo wolof?
Dégg naa ko.
Ah, imam day laaj rek.
Avancé ñu maanaam.
Ah, Vito kat li bëgg a dégg nga.
Ah déet, imam day laaj rek.
Waaw.
Damaa sonn.
Imam daa mel coono bi bàyyeegu ko.
Waa acca, buy sonn day gaaw a énervé, mais naxtaan Naxtaan leen ba mu wax li ngeen bëgg rek.
Naxanteeg. Batterie bi signalé.
Man ngeen ci am lu ne bu ngeen naxtaanee.
Waaw, 1% la yor mais signalé ko.
Tàppal leen rek.
1% si des.
Ay ja, continuer na ma la xale yi bàyyee comme maa la gën a maîtriser. Léegi bi nga ñëwee ci biir néeg bi, néegu lalu Taayiru.
Waaw, dara. Léegi ndeysaan ma kii rek, après Diallo daal di kii ci daal di may yónnee kii, ñu woo ma, indi ma yére yi may soxla, blouson yi, indil ma kii yi, mbaay kii yi, dara yeeg yi may soxla ci biir kaso bi. Mooy Diallo Ibrahima Diallo.
Ibrahima Diallo.
Waaw, Diallo mu ngi noonu.
Jàmbaar lool.
Mu ngi noonu. Daanaka yi xéewal yi ma doon xéewaloo yi yëpp.
Moo ko doon indi, jàmbaar.
Moo ko fa indi. Moom moo bàyyil yitteem yëpp. Taxaw ba ci brosse à dents yi yëpp moo ko indi. Waaw, vraiment. Xaalis bi ma fa doon utiliser yëpp moo ko fa dugal aussi.
Macha Allah.
Waaw, soxla waaw, ci ëllëg sa nag ci la gars yi commencé nag.
Ndeysaan, di indi affaire.
Waa kilifa yi daal di ñëw, mais daal ñi ma fa fekk ñu ma marqué lañu. Ñu ma marqué lañu.
Comme ñan?
Waaw, ñëpp ma marqué. Waaw, waaye ndeysaan comme dama faa am nag benn noddukat boo xam ne mooy Cheikh Ibrahima Taw. Kooku mooy bilaal bi foofu. Mais nit ku baax. Maam Góor Toob nit ku baax, Alaaji Moussa nit ku baax, ak Souleymane suñu boy bi. Souleymane à l'âge de 19 ans la dugg kaso.
Te am na fa ñaata at?
Léegi mu ngi ci 28 ans.
La ilaha illallah.
Kon léegi mu am na fa 10 ans.
28 ans déedéet, 19 ans ba 28 ans nga naan lat kooku kay def fa, waaw.
Waaw, mu ngi fa.
Moom lan la moom? Crime la xanaa.
Waaw, xam naa peut-être ay affaire agression genre yu mel noonu. Waaye ndeysaan xale bu baax, yal na ko Yàlla génnee ak ñu mel noonu. Beneen bi aussi sëñ Moustapha Diop. Moustapha Diop ministre.
Maire Louga.
Waa maire Louga.
Ah, yéen a bokkoon nekk.
Waaw, ñoo bokkoon fu ñu dëkk foofu. Secteur bu ñu dëkk. Ak maire Pambal bi. Ñoom Ousmane Cissé ndeysaan, ak artiste bi Sori Kaba.
Sori.
Waaw, Sori Kaba.
Sori Ba.
Sori Ba Kouyaté.
Ah, Sori Ba.
Sori Ba, waaw, Sori Ba Kouyaté.
Le set la war a taxaw.
Sori Ba kañ la dem kaso?
Waaw, Sori Ba ak a baax.
Xaw na fa yàgg tuuti.
Sori Ba maa ngi moom ñoo dendoon lal. Waaw.
Ah, yéen a bokk chambre.
Ñoo bokk chambre. Nit ku baax.
Ah, yéen a bokk benn chambre.
Daaw répété ci néeg ba.
Wallaahi, nit ku Ah non, ku xoromu la nag.
Mas naa ko
Waaw, parce que léeg-léeg tamit kaso bi.
Mas naa ko faa seeti ba fekkee dem.
Waaw, dafa Waaw, dafa am ñoo xam ne Mbàkke da ngay mujj fàtt ne ci kaso nga nekk.
Waaw.
Waaw, xam nga suñu bilaal bi Cheikh Ibrahima Taw dafa am kii boo xamante ne nii yaay may mun a dañoo yónnee kii dibi ji ñu ndogoo dibi. Ndeysaan, dibi ji xam naa ne neex gars yi di ko tooñ biti bi muy liqaam nag, mu liqaam liqaam gu xoromu. Gars yi na ko waa xanaa liqaam ji moom ku lekk dibi nii ngay liqaamee. Néeg bi toj. Nit ñoo xam ne vraiment dañuy waaw, maam góor topp, maam góor boobu xaw ma, waaw, ñooñu daal nit ñu baax, nit ñu baax. Bamba, waaw, wax dëgg Yàlla nit ñu baax lañu.
Est-ce que
Waaw, am naa cofeel gu rëy rëy ci ñoom.
Mais def nga fa ñaata fan?
Man maa ngi dugg jeudi ci ngoon, maa ngi génn kii lundi ci ngoon.
Lundi si ngoon.
Waaw.
Presque 5 jours rek.
Waaw.
Jeudi, vendredi, samedi, dimanche,
Waaw, mais daal wax dëgg Yàlla Chouaib, man ñëw
Mais garab yeeg yëpp dana dugg.
Waaw, après dañuy kii, dañuy yóbbu garab yi. Biñ ko indee dañ ko yóbbu infirmerie. Léegi ñu woo ma, ma commencé jël sama garab normal. Amul benn problème. Kaso bi moom wax dëgg Yàlla xëy na boo ko am na noo koy jëlee dina métti, mais boo ñëwee ña ngi fay fekk rek da ngay fàtte sa kii. Surtout nag man nit ñi kii garde pénitentiaire yi. Ñooñu nit ñu yaru lañ. Waaw, chef de cour lépp daal jàng la ci man. Man dama ci gis lu positif. Dégg nga, ndeysaan kii ku am solo la, Dansar.
Dansar mooy.
Waaw, dan.
Benn, waaw.
Dansar benn.
Automobile.
Waaw.
Ah, dan, waaw.
Waaw. Nit ku xoromu la, ku gëm Yàlla la.
Ndeysaan.
Waaw.
Nee na fii moom ay dégg mu naan fii moom daa baax parce que boo ñëwee ñëpp ngay dajal fii. Dégg nga, sëriñ saa ngi fii, imaam yaa ngi fi. Dégg nga, waaw, ndeysaan.
Ok, lépp fa ne.
Lépp fa nekk rek.
Waaw, lépp fa ne.
Ndeysaan, ñoom kii sëñ kii waaye sëñ Mbàkke.
Sëñ Assane Mbacke.
Sëñ Assane Mbàkke.
Waaw.
Ah, gis nga ko fa.
Wallaay ndeysaan, gis naa ko.
Moom yàgg jamonoy Macky la fa nekkoon.
Farba Ngom kon. Ah, gis nga Farba it.
Farba mu ngi pavillon spécial. Moom mu ngi pavillon spécial.
Ci jamonoy Macky la
Waaw.
Assane Mbacke ma nga fa woon jamonoy Macky.
Ak Jibi Dramé.
Gis nga ko.
Ah, Jibi gis
Wallaay ndeysaan, gis naa ko. Waaw.
Ah, cour ngeen daje woon.
Infirmerie.
Ah, fekkante ngeen.
Pape Cheikh
Waaw, gis naa ko ndeysaan. Ah.
Xanaa kon gis nga Pape Cheikh
Déedéet, Pape Cheikh gisuma ko.
Pape Cheikh nee nañ yombut a gis de.
Waaw, mais Jibi moom wax dëgg Yàlla.